Waa kër Jeeg Luuna yi, tey Jeeg Luuna ñëwaat ak yéen pour génn ak yéen fu nooy. Tey nag farci lañ bëgg a génn. Bu may defar farci, naa soxla sama 500 grammes viande hachée, sama 500 grammes pomme de terre, sama nen yu ma baxal 5 ak 2 yoo xam ne baxaluma ko, sama jambon, sama fromage gruyère ak samay saf-safal. Am na poudre d'ail, kaani, poobar, kimmazi, laurier, thym, xorom ak sama mburu mu mokk daal, mooy pan grattugiato, ak sama vinaigre ak tuuti aceto balsamico rek. Waaw, bu ñuy commencé dinañ sotti suñuy saf-safal, poobar, kimmazi bi, laaj beeg, thym bi, kaani bi. Daal di ci def suñu ñaari nen. Waaw, ñu def suñu ñaari kuddu vinaigre, def suñu 5 kuddu pan grattato bi. Bu ñu defee suñuy saf-safal ba pare, dañuy mélanger yépp ba arôme yépp dugg viande hachée bi daal. Waaw, ginnaaw ba ñu mariné suñu viande hachée ba pare, dañ kaa teg suñu papier au four. Léegi daal di koy ci tàllal ba mu baax. Dañuy ñëw teg si suñu jambon, suñu fromage ak suñu nen sokkaarul le nag. Waaw, dañ ciy teg suñuy jambon. Waaw, ba ñu tegee suñuy jambon ba pare, dañuy ñëw teg si suñu fromage gruyère. Ba ñu tegee suñu fromage, dañu ñëw teg suñuy nen. Nen la ñuy mujjee teg, dañ koy tegale nii ci commencement bi. Waaw, léegi nag dañuy ñëw rouler suñu farci ndànk-ndànk rek. Boo ko rouler nag, dangay def ndànk-ndànk daal. Waaw, bi ma defee sama farci ba pare, dama kaa lëmas ci pellicola pour gën kaa jox forme daal, pour nga xam ni day gën a formé pour bu duggee ci four bi bañ a tas. Waaw, mi ngi nii, sama farci teg naa ko sama plateau au four, teg pomme de terre yi ci wet gi. Dama batti sama benn nen ak tuuti poobar ak kimazi, dama koy teg ci kaw farci bi nga xam day jàpp, daka dina ko jàpp daal ba farci bi sax du tas te du def dara daal, te dina ko jox tamit couleur bu rafet bu paree. Waaw, sama farci mi ngi nii, pare na.
Piatto essenziale, un po' sotto di sale.
Waaw kay, ñu dagg suñu farci. Waaw, suñu farci pare na. Bu la neexee nag, mën nga kaa def ak sa tuuti salade ak sa crudité ak sa tuuti sauce soble. Waaw kay, tey Jeeg Luuna li la leen indiloon, ba beneen yoon.